Jërë ngeen jëf. Ndajem groupe consultatif bay am ca Paris, yéenekaay yëpp xëy nañu groupe boo def benn groupe di ñu wax yëf yaak na mu nar a demee. Ubbi L'Observateur, journal bi li mu gis moo di plan bu Macky Sall teg ngir déwaliser Banque mondiale. Njiit réew mi, yéenekaay bi nañu yegg na ca Paris démb ci jàmm ak salaam, war a teewee nag réunion groupe consultatif bay am ca Paris ngir wut ci bailleurs yi lu toll ci 2850 ci milliards, maanaam 2850 milliards, ngir financer ñaareelu phase bu plan Sénégal émergent. Le Témoin xëy dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, xëy ñu xamal ne état bu Sénégal ma ngay wut 2850 milliards ci ndaje mi war a dajale ca Paris la France tey ak suba ñii di bailleurs yi. Soleil national ni ñu njiit réew mi Macky Sall ma nga ca groupe consultatif bay am ca Paris. 2850 milliards moom la Sénégal bëgg a amee ca ndaje moomee ngir mën a financer ñaareelu làcc bu plan Sénégal émergent. Phase bu njëkk bu PSE bi, Soleil national xamal nañu ne liggéey nañu ci lu bare bare. Vox Populi nañu li Sénégal di séentu ca ndaje ma ëpp na 2850 milliards, 4684 milliards la ñuy wut. Waaye Karim Wade mi ngi xëpp ci cere ji suuf, ne ab lettre la bind bailleur de fonds yi di sàkku ci ñoom ñu auditer finance publique yeeg ni muy doxee ci réewum Sénégal bala ñu fiy dugalaat seen xaalis. La Tribune nañu Karim Wade mi ngi sàkku ci bailleur yi ñu càmbar bu baax a baax ba xam xaalis bi ñu dugaloon ci réew mi fan la jaar bala ñu fiy dugalaat benn dërëm. La Sénégal nañu Karim Wade ma ngay jébaane Macky Sall ca kanamu bailleur yi. Njiit réew mi Macky Sall ca ndajam groupe consultatif may am ca Paris, Réew mi Quotidien jàpp ne lu mu financé deuxième mandat lay wuti. Groupe consultatif moo di lan, lu mu lamboo ak lu ca laxasu, anki dina kay xëy na di ñu leeralal lépp. Gilet jaune yi am ca France am na ci réew mi. Direct Info nañu ñoo nga ca port autonome bu Ndakaaru. Ab mouvement la bombi transitaire yu mer ba futu. Ñi jiite porum Ndakaaru la ñu mere, ndax nee nañu ñi dénk port ba ay cuune lañu te ci suuxal porum Ndakaaru ci la ñu jëm. Yoon wi ñoow bu ñu ko wàccul du jur jàmm ca porum Ndakaaru. Ñoom transitaire yooye nee nañu ñoo ngi réccu bu baax a baax li ñu jëlee Cheikh Kanté ca bopp port autonome bu Ndakaaru. Réccu gi yamul foofu, nekk jiite woon douane ñu jële ko féet. Ñoom transitaires yi ñoo ngi réccu jële gañ ko fa jële. Li ñu naan subdivision moo leen di bëgg a rey. Ñoom transitaires yi waraloon ñi doon manifeste ngir njiit réew mi Macky Sall ak askan wi yëpp dégg leen. Transitaire réew mi ne bés bu ñu dee rek nañu xam ne surtaxe yee leen rey. Président Macky Sall ak ni mu taxawoon napp gi ci réew mi, Direct Info ne nañu moo waral lu mat 600 000 mareyeur ci njiital Thierno Mbengue, président Association des mareyeurs du Sénégal, ne fu ñu jaar danañu fay naar bi xoromam. Président Macky Sall du leen gën a gore, danañu taxaw taxaw jàppale ko ba falaat ko ci wote présidentielle 2019 yi. Moom Macky Sall ak li mu def ci secteur de la pêche bi, mareyeur yi ne bokk na ci ni mu subventionné moteur gaal yi. Ca Kayaar ga ñu doon waxee loolee rek, diwaan ba am na lu toll ci 257 moteur gaal, muy 257 millions. Si les Sowétas yi soog a ñëw te ñoo ngi seen lu mat 100 camion frigorifique. Ci final tournoi football bu ñu doon amal ca Kayaar, yéenekaay bi nee nañu fa la ñu waxee loolee. Ñu wax ci ñeneen ñu xaw a wax lu mel noone, mu di délégué de quartier yi ci Pikine. La Tribune nee nañu ñoom it taxaw nañu temm ci lu falaat président Macky Sall ci wote 2019 yi. Ci week-end bi ca la ñu ko xamle ci conférence diine bu ñu doon amal ca Pikine. Journal bi nañu ki waral loolee lépp nag moo di Abdoulaye Sow, responsable APR Kër Massar. Wax na leen ne ci ak boolo akuk ànd ci la ñuy mën a falaate président Macky Sall 2019. Journal bi nañu délégué de quartier yu Pikine yi nee nañu li leen Macky Sall defal moo rëy, moo tax ñu koy jàppale. Seeni honoraire Macky Sall ko yokk. Toog nañu fiit 11 weer ñu ñu fayekul. Ba ñu demee ca palais ba gise fa ak njiitu réew mi, ca la seen situation décanté wu. Coumba Ndoffène Fall, Le Témoin nee nañu sànni na kujje politique gi ci réew mi doj wu rëy. Opposition bi fi taxawal bu yàggul plateforme opérationnelle sécurisation des élections, mu di pause. Ndofène nee na leen nañu wéy ci seen pause bi ñoo ko tal, ne ci jamono ji ñuy posé, Macky Sall moom ma ngay daw 100 kilomètres à l'heure. Ndofène Fall di maire bu jàmm gën si Kambaaw, doone responsable APR, yéenekaay bi nee nañu keroog samedi la doon wane boppam ci meeting de clôture bu mu doon def ca fa mu dëkk, mu di ca jàmm gën si Mbaaw, amoon ci teewaayu mbooloo mu takku ak it ay responsable yi Benno Bokk Yaakaar yu nekk ca diwaan ba. Fa la xam leet ne Sénégal léegi toll nañu ci jamono joo xam ne truqué ay élection wala di ko labaj mënut a nekk. Li nekk ci xët mu njëkk L'Observateur, mbir mu doy waar la tey yéeme, ma nga xewee ci diwaanu Ziguinchor. Bil yéenekaay bi, benn pompiste moo fa fetal benn barman mu faatu. Journal bi nañu ba nit ñi ne kër kër ne këpp daje, waa ji daf ne daf koo jaawale woon ak.